Benn bëccëg gu ne nàññ, tàng jër la woon. Ca biir àllu Ndumbelaan, Bukki ak Lëg dañoo añ ba noppi, toog di waxtaan ci ker gu sedd ci suufu garabu daqaar, nga xam ni ñépp gëm nañu ni kër jinne la. Ñu jekki ba yàgg, mu am gaynde gu jigéen gu ndaw gu ni jumeet. Mu ngi sol mbubbu xeetu gaynde, muy xellami melokaanu jànj. Létt ya daanu ca lexi janq ba, gëtam yu rëy ya te rafet ni weer ci àll bu yaatu bii mu miinoon dëkk fa. Bukki mel ni ku jommi, ni jàkk di xool, mënatula xef ndax rafetaay bi mu gis. Xolu Bukki sedd guyy, xel ma jaxasoo, mu mel ni xeeru dënnu mbëggeel moo dal ci xolam. Diggante xef ak xippi, gaynde gu jigéen ga ni mes. Bukki wëlbatiku ci Lëg, téye ko ca ñaari wagg ya, tinu ko ngir mu dalal ko, xamal ko ni géntul, leeral ko ni ki jaar ci seen kanam du woon jinne àll. Lëg ni ko: "Lingeer Gayndet la, caat mu jigéenu Ndajaay Gaynde, buuru Ndumbelaan." Bukki di pat-pati ni ko: "Jëmmam jaa ngi nii ba tey ci sama biir xel mi. Bi ma ko nee jàkk la rafetaayam bi feesal sama xol beek lem gi dàq ci lem yi. Lëg, dimbali ma, wax ma li ma war a def." Noona Bukki tàmbalee jooy. Lëg gën a jege àndandoom ba, tàpp tàppal ko, ni ko: "Ku bëgg du jooy, dafay wax. Demal ci Nijaay Gaynde, buuru Ndumbelaan, ñaan ko gayndet. Wóor na ma ni dina am mbégte ci may la ko." Bukki ni dënn, maanaam ni cell ba yàgg, mu ne ko: "Yaakaar nga ni ak sama ñaawaay bii ak rafetaayu gayndet bee, su ma demee ci Najaay Gaynde ñaane ko caatam mu jigéen mi, dina ma ko may?" Lëg ni ko: "Waaw waaw, xamal ni góor du ñaaw. Na am alal mbaa mu nangoo liggéey ba mën a yor këram. Ndijaay Gaynde nee na seew am goro bu mel ni yow." Bukki daldi reetaan ni ko: "Waxati nga dëgg, yow mi ëpp xel ci waa Ndumbelaan, lay def sama ndaw ci Buur Njaay." Ca saasa Lëg ni ko: "Soo feesalee ba mu fees dell ak dugub sama sàq yi, ba ma mën a dundal sama waa kër lu tolloog at, dinaa la demal ca Najaay Gaynde, ndax yow sama xarit nga." Bukki ni ko: "Dinaa la indil loo bëgg ci dugub ak ñax ba nga doyal." Noona Lëg ànd ak Bukki, mu jox ko dugub ja mu soxla jépp ak ñax mu tooy, ba noppi wis ko. Bi Lëg soley sàqam ba ñu fees dell bay tuuru, mu denc ñax ma fu nugg, dem tàggu ji jabar jaak doom ya, ni leen: "Aa, maa ngi dem ci yoon woo xam ni wii tukki la bu xaw a ub sama bopp bi ràpp. Mën na ma dellusi, mën na ma ñàkk dellusi.
Waaye bàyyil naa leen dund bu tolloog at. Ba mu ko defee waa kër ga di jooyoo, Lëg won leen ginnaaw dem fekki Bukki. Bi Lëg àggee fekk na Bukki mu yàkkamti ko woon lool, ànd ak xel muy nàcc. Daldi ne ko ci wax ju mu doon neexal: kàddu yi ngay wax Ndajaay Gaynde buuru Ndumbelaan, niki man ci sama bopp maa taxawoon ci kanamam. Danga ko naan: man Bukki Njuur bëgg naa gayndet mbëggeel gu xóot, ci xol laa ko bëgge, di ko waajal mbégte. Yow Ndajaay Gaynde buuru Ndumbelaan, gayndet sa caat mii laa sukk di la ñaan. Ngan la buur Njaay, tin ma ci nangul. Noonu nga ko koy waxe te bañ cee dindi benn maa nga yokk ci lenn. Lëg ni ko: xamuloo ni ma saware ci lii. Sama yéene dafa musa nekk ci ni bés dina ñëwi boo xam ni bii fii ci Ndumbelaan ñàkk a jaxasoo gi nekk ci diggante géer ñeeg ñeeño yi dina fi deñ ba jeex tàkk. Mbëggante gi tënku woon tekkeeku, Ndumbelaan suppiku nekk réew mu am jàmm ju dul jeex ba faw, boole kook di muuñaale. Bukki na mu téene di xool xobi daqaar gi ni muy yëngoo bi leen ngelaw li uppee, ni ko: dawal gaaw dem waxal ma loolu te delsi indil ma tontu lu neex. Lëg fëx di daw. Bukki jekki-jekki ni bëret jóg fa mu tëddoon, woo Lëg ca kaw: Lëg, Lëg, taxawal, taxawal, am na lu ma la fàttee wax. Lëg ni rett taxaw, tàllal noppam yu gudd ya di déglu. Waxal, maa ngi lay dégg. Bukki wéeru ca dàttu daqaar gu ñagas ka ni ko: mbir mu ma amal solo laa la fàtte woon a wax. Soo àggee ba jottali samay kàddu Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan, jëfandikoo say nopp yu gudd yi, déglu ko bu baax, na nga déglu bu baax a baax a baax ba taatan baat yi jëkk ci tontu yi Najaay Gaynde. Su déggee samay kàddu ba noppi. Lëg teguwaat ci yoon wa nees tuuti mu àgg, ñu dugal ko mu jàkkaarloog Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan. Lëg nuyoo ba noppi jottali ko kàdduy Bukki ya ca na mu ko ko waxe woon. Man Njuur bëgg naa gayndet, mbëggeel gu xóot ci xol laa ko bëgge, di ko waajal mbégte. Yow Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan, gayndet sa caat mii laa sukk di la ñaan, ngalla buur Njaay, tin ma ci nangul. Ba Lëg waxee ba noppi rekk, Ndajaay Gaynde ŋar ca kaw ba këram ga yépp di yëngatu, daldi ne: Bukki, nga ni Bukki Njuur dafa bëgg gayndet sama caat mu jigéen mi. Wax jooju sax yëngalaat na kër ga yépp. Tiitaange ju rëy jàpp Lëg ba mu yaakaar ni moom jeexal na ci àdduna. Nijaay Gaynde buuru Ndumbelaan raay njañ la, delloo karaw gu gudd ga ca gannaaw, gëmm, sëgg, jafandu ci toogub jalambaan bu kawe ba mu dëju woon. Nijaay Gaynde buuru Ndumbelaan jàpp bu dër ca loxoy toogu ba, di jéem a nëbb Mer ma doon bax ca biir xol ba. Weyam ya sampu ca loxoy banti toogu ba. Noona mu ni tekk, ni cell ab diir. Cellaaralam gi yàgg lool ci Lëg mi tànk yaag yaram wépp doon lox ba tey. Xalaat yi di fénqaloo ci biir xelum Najaay Gaynde, buuru Ndumbelaan. Mu naan: "Man Gaynde Njaay, buuru Ndumbelaan, amul wenn rab wu nekk ci péey, dëkk, kër, pénc, dëkk-dëkkaan, mbedd, xàll, ñall, yoon mbaa àll, gajj, karas walla màndiŋ bu ma joxul cër. Xawma lu waral Bukki Njuur Sàmba xelam àgg ci mu am fitu yónnee ci man di ma ñaan jabar. Kii daal ak ni mu bëgg yàpp, dama koy xamal ni su ñëwee wuyu si ma péey ci teraanga ji ma koy woo, ndax sama mbégte ci ñaan si bi mu ñaan si gaynde, sama caat mu jigéen mii dina lekk yàpp ba doyle." Nijaay Gaynde buuru Ndumbelaan daldi gimmi, simpi weye mu sampoon ca bantu toogu ba, siggi, muuñ, jafandu ca loxoy toogu jalambaan ba. Noona mu jóg ndànk taxaw, seqi tànk yu dër, dox wuti Lëg. Bi mu ëgsee ci kanamu Lëg, mu neexal baatam di wax wax ju sedd ju muy dog léeg-léeg soog koo yeggale. "Kàddu yi nga may waxal, Bukki Njuur Sàmba, niki man mi Gaynde Njaay buuru Ndumbelaan maa taxawoon mu sukk ci sama kanam. Bésu may la gaynde, sa bosay sama bés. Yàpp wane gàññ, nga lekk ba ne doy na. Teraanga yaa ngi péey ne xus di la xaar. Dikkal Bukki, goro sama." Lëg gëmul ne noppam yu gudd yi ñoo dégg wax ji, wante wóor na ko ni baat yi dégg na leen ñu génne ci gémmiñu Nijaay Gaynde buuru Ndumbelaan. Li ko gën a firndeel moo di ni moom Lëg seetlu na ni aw yaramam ak i tànkam loxatuñu. Ba ko Nijaay Gaynde buuru Ndumbelaan yeewee, Lëg lem yoon wa, àgg ca Bukki Njuur Sàmba ma ko doon xaar boobaak léegi ba tey, ne ko: "Nijaay Gaynde buuru Ndumbelaan nee na mu ngi lay xaar ca péey ngir teral la ci li nga def bala moo amal sëy bi ci sa digganteeg gaynde." Bukki Njuur Sàmba xol ba sedd, mu yuuxu ca kaw, tëb, daw wër daqaar ga di woy ak a fecc. Bi Bukki Njuur feccee ba sonn, ñaq tooy xepp, xol ba sedd guy, mu tëdd jaaxaan, daldi ni Lëg: "Lëg, Lëg, léegi nag dama bëggoon nga seet bu baax a baax ci sa biir xel, fàttali ko baat yu jëkk yi Nijaay Gaynde buuru Ndumbelaan wax bi nga ko jottalee li ma la yóbbante woon ci moom ba noppi." Lëg ni ko: "Moom kay li ma la wax laa dégg, waxul leneen." Bukki Njuur Sàmba jóg toog, ni jàkk Lëg, ni ko: "Déglu ma, dama bëggoon nga seetaan ci sa biir xel te bañ a fàtte lenn ci li xew ak lu mu tuut tuut." Lëg ni tekk ba mu yàgg, mu ne ko: "Maa ngi fàttaliku ni bi ma ko xamalee say kàddu ba noppi, dafa yuuxu: 'Bukki Njuur, nga ni Bukki Njuur dafa bëgg gaynde sama caat mu jigéen mi.' Wax jooju sax yëngal na këram ga yépp ba ma tiit ba defe ni dee dikk na, wante ca saasa la dal, daldi may jébbal kàddu yii ma la jottali léegi." Call mbeer ma jóg di wëndeelu, njabootu jinne la woon guy ñibbisi ci këram. Pënd ba wuti kaw, jëmal si daqaar gi Bukki ak Lëg toogoon ci keppaar li.
Lëg ak Bukki Njuur Sàmba ni bëret jóg bu gaaw, waaxu ba sori daqaar ga. Ñu taxaw dànd këru ñi sopp njolloor. Nees tuuti cari daqaar geek xob ya àndandoo di yëngu. Bukki Njuur Sàmba gët ya taa ak i ranxooñ. Mu nuyu Lëg, yëngal loxo ba, téye ko ni ko: Jaajëf Lëg. Ak lu yàqkati diggante yi nekk Ndumbelaan mën di wax, sama xarit nga. Gis nga baat yu jëkk yi Najaay Gaynde buuru Ndumbelaan jëkk génn ci gémmiñam, ñoo wone ni dafa feesoon dell ak mer bi mu yëgee ni man Bukki dama bëgg doomam jii di Gaynde. Kàddu yu neex yim ci toftal gannaaw si gi du dara lu dul nu ma doon fexee naxe ba ma dem fekk ko pey. Bukki Njuur Sàmba di baamtuwaat waxi Ndajaay Gaynde buuru Ndumbelaan, boole koog di ree. Bésu may la gaynde, sa bos mooy sama bos. Yàpp wani gàññ nga lekk man doy na. Teraanga, teraanga yaa ngi pey ne xus di la xaar. Dikkal Bukki goro sama. Ay, Bukki daal di reetaan bay kex ke ni Lëg: Cay, su ma juumoon ba dem fekk Ndajaay Gaynde buuru Ndumbelaan ci pey, kon ngeen ñàkk ba faw ki gën a am bayre ci mim réew. Man Bukki Ñuur Sàmba, gis nga Lëg, ñaaw naa de, wante demum bay dof benn yoon. Lëg ni ko: Xarit sama, xew-xew bii daal li ma ci jànge mooy ci wax ju mën di doon, déglul ba fexe jàpp baat ya ci jëkk. Ñooy faral di wone ci dëggantaan li waxkat bi bëgg a def. Foofu la léeb doxee tàbbi biir géej, bakken bu ko jëkk foon tàbbi biir àjjana.